Li nga xamante ne ni moo di actualité du jour bi, Soukey Mbaye.
Lan la?
Moo fa dëgg Yàlla, Sénégal toll nañ foo xamante ne ni il faut ñu wax nag si dundu gi, cherté bi nga xamante ne ni moo si nekk, parce que boobu ba tey sunu ministre yi li ñuy faral di wax rek mooy am Sonko, indi Juan Branco, indi Cheikh Bara, indi nangam ak nangam.
Am président Macky.
Ku nekk di wax diw ndekki na ca kaso baag ba ñuy jël ay photo ja kii xaritu Sanjoogu bi nekk ca Géejawaay, Malick Gakou, kole ko ak Ousmane Sonko, ñi naan ndekki naam ndekki wuñ, ñu yóbbu ñu ci débat yoo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla ak fi réew mi toll, ñu gis ni marché ba boo fa demee, soble boo laajtee buñ la waxee prix rek nga daw ci borom kër yi nga xamante ne ni seen doole néew na, bëgg nañu def ci seeni biir kër. Mais gis nga comme ni nga ko gisee nii rek tey bi ñu xëyee dem ca marché ba, saaku soble bi nga xamante ne nii Soukey Mbaye boo waxaan peut-être 6000 francs doonu ko woon romb, mais tey àgg na ba ci 22 000 francs CFA le kilo.
Yi.
Da ngay dem si yenn boutique yi, ñii di la wax 1500, ñii di la wax 1200. Dem nañ sax ñi nga xamante ni dañuy ay détaillants lañ ci boutique yi, boo leen yóbboo 100 francs ne leen jaay ma soble, dañ lay wax aw ma ko.
Dun la jaay.
Par contre ñu ngi ko denc si biir ne fas yéeneetuñu jaay détail. Yamul rek ci soble bi, même légumes yi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon faral di jënd. Léegi benn doomu supame sax bi doon jar 200 francs, soo demee ñu ne la 500 lay jar, ak yeneen ak yeneen. Son yi bi sax mi ngi may fàttali tout à l'heure daaw ci période màggal bi, te ñëpp xam nañ ni ñi ngi jub màggal, soble yi nga xamante ne nii ñu ngi koy tudd dañ koy soxla ci màggal gi, mais daaw demoon na ba toll ci 50 000 francs le sac.
Nii la defoon it.
Xam nga ni loolu aussi, Omar, ñu toll foo xamante ne ni suñu ministre yi au lieu ñu wax ñu dund gi nga xamante ne ni yokk nañ ko, mais tout le temps rek ñu ngi wax waxu politique. Loolu aussi ban analyse nga si def?
Waaw, xam ne lii moom mooy li ñëpp teg loxo, mooy wane ne rek sunu gaañi liggéeyuñu, parce que waxtu wi daaw ci màggalu sëñ Modou Moustapha gi, waxtu wi daaw ci at la toll ni fi lan toogoon di wax
Ñu ngi wax waxu soble.
Wax ko.
ci waxi soble naan 1000 francs lay jar kilo wala 1200 ci Touba, ba nit ñi def ko événement. Buñ demaatee at ñu tombaat ci màggal lu mel noonu amoon, mooy wane ne ministre bi ñu dénk loolu ak ñu yor loolu liggéeyuñu. Ci at mi da leen waroon dàq wala ñu démissionné, ñu xam ne échec nañu. Parce que
Mais ki fi nekkoon ñu yor commerce bi wàcce woon nañ ko nag ba indi keneen,
waaye tanewu ko.
Assome Dia dëgg kii nu tudd sax
Waaw, non, tanewu ko parce que kooku dénkoon nañ ko lu mu xam, mais ki daf mel ni dañ ko dénk lu mu xamul. Parce que heure bu génnee mi ngi lay wax ci Sonko, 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 alors que fàtte na ni ministre du commerce la moom Abdou Karim Fofana.
ab Fofana.
Léegi nag fi ñu yóbbu, ah pour man Antoine mi ngi liggéey de, Antoine mi ngi liggéey de, nga bëgg nga bañ da ngay rafetlu.
Waaw, ak Ismaïla Madior.
Liggéey moom war vraiment.
Ismaïla mi ngi liggéey ndax justice mi ngi jàpp, mi ngi tëj. Ah, kii Moussa Bokar mi ngi coupé ay signal TikTok, ay données mobiles, mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey.
Léegi nag liggéey bi yaay xool lu baax la wala lu bon la, mais kee daal liggéeyul.
Mais nag porte parole la aussi, nañ ko nangul, mais bu yoree commerce yi porte parole la.
Maanaam ki ñu dénk commerce daal liggéeyul. Daal liggéeyul parce que sànq rek manque avant ñuy dugg waxuma la soble bi, waaye njëkk yëpp ñoo yokkandoo.
Ñoo yokk
Te tey jii ñun ci loolu lañ ko doon xaar mu génn def ci communication wax ñu réellement lan
Ba ci ndawal.
li xew.
moo xew ak lan moo yóbbu njëg yi ci niveau bi mu ne. Bu dee nguur gi da cee am pexe mu wax ñu yan pexe, buñ ci amul pexe ñu wax ñu amuñu ci pexe, Sénégalais yi xool nan la ñuy doxalee. Mais ni dund gi di yokkee dafa ëpp. Sànq dama na la lu doon jar 900 ci paquetu suukar nga dem ci boutique ñun la 1200, te du moom rek moo yokk.
1200.
Tey jii lépp loo jël ci réew mi, tey jii imagine kilo suukar bi doon jar 600 dem ba 800 francs ak leneen ak leneen loolu laal. Man dama naan sunu jigéen ñi neexul ba neexul ay jàmbaar lañu.
D'accord.
Parce que li nga leen di jox nga ñëw ñu tegal la nga mën ci lii na yan économie la loolu de, jigéen ku am xel la, yan économie la ñuy def ba mën a
Togg.
Gérer loolu.
Walay si.
teg loolu ñëpp bég. Te yow xam nga ne li nga leen di jox bu dee ni yokkoo ko te njëg yi yokk, ça montre que ñoom am nañu ay pexe yi ñuy teg pour loolu am.
Waaw.
D'accord, jërëjëf.
Léegi nag nin sonnee ci tëj gaay yi jàpp tëj bi, buñ ko sonnewul ci suñ soxla yi rek réglé ko,
Jërëjëf Omar.
Rek Sénégal
mais taluñu politique ren lan tal.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
jëm ca kanam. Son yi bu mu mel ni ab échec dafa am parce que heure bi daaw fexe woon nañ ba andi waxtaan ba ne sax joxe ay numéro vert yoo xamante ne nii daf lay leen ni détaillant buy jaay loo xamante ne nii njëg bi romb na foofu, wooteel nga signalé ko, mais ba léegi nii dafa mel ni fa lañ nekkoon fa lañ nekk ba tey.
Dëgg Yàlla jox nga nu sunu gëdd de. Jërëjëf.
Voilà, xam nga mooy ci li ma la waxoon ci taximaan yi rek, te benn taximaan sax rayal na ma ci teeñ ba may ma ci 1000 francs, mooy li nga waxoon man la ñoo tey.
Eh.
Su ma sañoon mënoon naa koo waxaat ci kii bi, waaye loolu dinaa ci ñëw léegi. Dafa am ci plateau bi la xaw ma, mais defe naa daal ci ban plateau la dafa am ko doon nettali benn waay boo xam ni ci milliardaire la doonee ci ab dëkk ci ay cimetière. Maanaam day toog ci cimetière, boo ñëwee mun la man la fi buur bi yebal joxeel nangam. Ca loolu la demee ba am ci alal.
Ba muy feeñ mooy ba buur wala boog ba waa dëkk ba waree suul kenn ku bokk ci gouvernement bi, ñu ñëw di suul, mu encaissé leen, mun leen buur a ma fi teg, ñu ne ko ñun xamuñu la te ñun ñooy buur. Ndeke yoo ci réew mu ñàkk a normal mi ci la defaroo. Xam nga Omar wax na lu am solo, ministre bi nga xam dañ ko dénk lu jëm ci wàllu commerce lijjantiwul loolu.
Nga toog naan Sonko
Commerçant yi dañoo comprendre jeu politicien wu Sénégal yi, xam nañ duñ liggéey, amuñu seen jot. Ñoom ci loolu ci la ñuy defaree seen àdduna, parce que xam nañ ni ba ilaa yawmi diin duñ dem di xool ndax luyaas bi gis nga ko, duñ dem di xool ndax gis nga essence bi, duñ dem di duñ ci woote.
Mais numéro vert yi ñi teg, est-ce que am na njëriñ?
Ma jigéen bañ fa falee Momar Ndaw ba léegi man soay bu man témoin laa ci, maa ngi woote mais jotuma leen, te fi may fay li may fay laay fay ba tey.
ak posen.
Muy benn. Xam nga nag suñ commerçant yi neexu ñoo jàppale, parce que ñun ñooy wax France dégage, ñun ñooy wax soble mbay mi nañ fexe ñu jënd fu soble mbay mi ba at mu ne ñu suul soble bu bari bu yàqu, ñu di ko mittitlu ndax soble tubaab yi ñuy jëfandikoo bàyyi soble mbay mi.
Dañ soxla
Mais suñu demee nag ba ñu bàyyi ñee ba ñu d'accord ak soble mbay mi, Omar, ñu bëgg a yéeg ci suñu kaw dafay metti, parce que nag munoo comprendre soble nga ni saako soble fenn lan 2000 nga di ko jëndee loolu.
22 000.
Loolu dañuy àgg ci li Sandiogou waxoon, nañ baxal xar yeeg baxal ndawal li baxal ginaar yi te lekk te bàyyi soble.
Ah, loolu mënul ne, loolu nag mënul ne de.
Sérieux? Non non non, ah kay,
Baxal
Bu la soble 1000 francs
non, nañ ko def, nañ ko def.
Wallaay
koy jënd.
Non,
mais koy
fi mu toll nii
léegi benn
jënd ñu fi mu ne
xoolal ku xëy bëgg a togg yaasa sax soo demee da
ba pare suka njubadi
waa
ngay préféré dem beneen plat.
gi ci nekk bokk na ci. Ma jigéen jël caméra am sonn ci jaar ci mbedd Ndakaar yi dox ba sonn, mu
Wallaay dem ba foofu
ñu bañ
àgg ñu ne du ñu wax.
ñu ne duñu wax
dëgg la moom.
Waa léegi lii dafa ne ab problème ci dëkk bi.
ñoom ñuy wàcce soble bi.
Ma jigéen jël caméra am ngir wan état bu Sénégal ni ko lii la Sénégalais yi daj, ñu lànk ni du ñu wax.
Dëgg la.
Ma ni Sénégalais nañu fi ñu ko soble bi te baxal xar yi, baxal ndawal ge ginaar yi,
Def ci xorom.
Ndaw metti
def ci xorom.
Ba naw neex dina neex de.
Ah, nañ ko bàyyi comme léegi nañ bàyyi soble tubaab bi bañ jublu ci ñoom.
looloo dàq sax.
Léegi ñu bëgg ñoo sacrifier fu ñu ko teg.
Dëgg la de, dëgg la de.
D'accord.
Ah, ñu bàyyi loolu.
Su kay Omar mi ngi koy wax léegi, jigéen ñi jafe-jafe yi ñuy am suñu demee ci biir marché bi te amaan na sax la ñuy yor du mate.
Yàlla xale yi daf may yàq réew mi yaasa daf moo kenn toggalati.
Ndax lan? Ah déedéet, ak fiiriir, mais nag xam nga lépp Omar da ko wax, da koo tëj.
Yaasa ak firiir. Billaay ne
Ndax ministre boo xam da ngaa war a toog ci di xool.
mais il est le porte-parole du gouvernement nag parfois il faut mu jottali yenn wax yi.
Déedéet, non, non, même bu nekkee déedéet, même bu nekkee porte parole, kon war naa wax lii ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi, ni ko lépp yokk nañ ko.
Waxi gaañu lay wax te waxuma xam.
Mais waxul loolu, li nga xam ne moom la bëgg Macky Sall di ko président Macky di ko dégg, moom la koy wax.
May jottali.
Ousmane Sonko lii nii lii nii taluñu loolu. Nañu sonn nan. Am na ñoo xam dañuy dem ba biir marché di wëndeelu ndax amuñu lu ñuy jënd.
Wallaay billaay wallaay.
Mais xalaatuñu loolu. Ñu ngi topp li nga xam ne moom moo di réew mi, politique bi, kii lii, kii lii, kii lii, est-ce que lii nii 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 sonn nañ, on en a marre.
Su kaa wax na lu neex.
Non, sérieusement, loolu
Gàddu sëb si ñoom ba marché di wëndeelu
Billaay wax na dëgg.
dem ba marché di wëndeelu, wallaay azim dafa am.
te munoo demee munoo ñibbi loxoy neen.
Billaay ak a bëri.
Te boo te mënoo liggéey te aka bari nag te aka ñoo voilà, parce que dafa am.
Aka bari li muy wax nii day am no.
Te ñoom xalaatuñu loolu, xooluñu loolu, mais ñi ngi topp ci réew mi di xool li nga xam ne moom la président Macky Sall bëgg. Ñu koy wax, waxuñu ko dëgg, waxuñu ko ni ko lii moo fi ne, waxuñu ko ni ko lii moo fi am, mais déedéet, topp li nga xam ne moom moo di politique bi. Marché metti na, soble bi metti na, diwlin bi cher na, lépp cher na, mais duñu wax loolu de, ndukk mi kazaalika muy noonu, mais déedéet ankay xaaral président Macky dañ ko wax ni ko Ousmane Sonko mi ngi ci grève de faim, Ousmane ki nga xam ne moom moo di Pape Alé mi ngi ci grève de faim, ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara mi ngi fi.
Cher na ndugg mi buñ demee ba géej di jar ay 300 ki 500 xam nga ne loolu. Pape Alé, Cheikh Bara
Président Macky loolu bu ñu ko dee wax dina toog ba ci yàgg mu ni man est-ce que samay ministre, est-ce que samay lii, est-ce que samay lii, mais voilà, est-ce que ñu ngi liggéey te nit ñi ñu ngi sonn, ñu ngi ci inondation.
mi ngi liggéey.
Imagine nit koo xam sa kër dafa taa, nga war a dem fi nga xam moom moo di marché, nga xëy amoo ko, yoroo ko, ñu jox la li nga xam moo di as tuut nga dem di wundeelu.
D'accord. Dafa metti.
Et dafa metti. Président Macky waxuñu la
Metti na
Woyofal gis jënd.
dëgg, metti na vraiment.
metti na metti na metti na trop. En tout cas li fi metti yëpp bëri na. Alaaji, am na benn constat bu ma def: bu ñu demee ba soble bi nga xamante ne nii dañ ko doon dugal ci biir Sénégal mënul woon dépasser 10 000 francs, tey soble bi nga xam ni moom la ñu war a bayee fii bu ñu demee ba di ko jaayee 22 000 francs, est-ce que loolu tamit amul leneen lu muy nduru?
Waaw. Waaw, xam nga Sénégal moom dëkk la boo xam ne dëkk bu neex la. Maa ngi soog a xam ne nag président Macky Sall moom yaasa du platam plam,
Ah, lu tax?
Parce que xamul soble lu muy jar.
parce que dama ko dégg ci benn vidéo bu mu naan notre ceebu jën national est en danger.
Ma ne nag mi nga en danger.
Waaw, waxoon na ko.
Mu ne ceebu jën rek ci danger.
Lu tax mu wax loolu?
Te waaw, te xam nga moom mi war a régler problème bi, moom moo ñuy annoncé ñu mi ngi ci danger.
Danger.
Donc léegi loolu mooy solution amut. Après maa ngi gis ñu toftal ko ci benn vidéo Sonko naan mu ngi nii naan ceebu jën baa ngi en danger te boobu war a régler problème, jaay géej jaay lépp ba noppi naan ceebu jën baa ngi ci danger, lu muy def ba du nekk ci danger.
Wallaay.
Maanaam Loolu daf lay expliquer rek yëf yi ni nga xamante ni noonu la demee. Xam nga, gis nga problème Ousmane Sonko bi léegi ñu libéré ko, man defe naa. Waaw, parce que tee bi day tax yeneen problème yi di feeñ. Ousmane Sonko fattal ma foofu la, maanaam Ousmane Sonko bu existe, bu fi nekkee bu fi nekkee maanaam yu bari yu doxutoon,
Waaw, le fait que mu doon exister moo tax gars yi exister.
Day dox.
yu bari yu doxutoon doo ko yëg.
Non, kenn du ci wax.
Feeñ
Maanaam ñëpp dañoo topp Ousmane Sonko te réew mi ay problème bu kesal. Léegi Macky Sall daan ne génne leen Ousmane Sonko mu fattal ma fii, parce que buñ ko génnewut, maanaam Ousmane Sonko moo doon orienté
Wallaay
Dis débat yi, débat yi, waaw.
nit ñi. Xam nga yaa ngi yéen a ngi nii, ñëpp ngi nii topp Sonko rek.
wallaay.
Ke ministre bi ku génn maanaam soxla woo bilan, sa bilan Sonko la.
Waaw, mi ngi noonu.
Léegi kii mi ngi nii di wax bilan, kii di ko laaj naan ministre bi ana kiiwam.
Waaw, commerce bi lan la ci def?
Yaa ngi dégg, boo seetee jamono jiñ toll nii, ministre yi gën a fës mooy ñiy wax ci Ousmane Sonko.
Baax na.
Léegi nag bu ñu teewee Ousmane Sonko, problème yi day ñëw, parce que sénégalais yi léegi dañuy commencé. Yaa ngi nii tey ci Sonko nga waroon a def, bu doon Sonko mi ngi fi nekk kii génn, bu doon Sonko génn na tey ci Sonko ngay def kii, parce que actualité bi ci moom lay jublu.
Waaw,
Fan yëpp loolu nga doon def.
moom la.
Léegi bi nga xam ne gisoo ko rek, jubal nga soble nga.
Waaw.
Suba keneen dina jubal ci suukar sax, suukar saa ngi ci problème.
Ah, ndax doxul woon.
Doxul woon
Maanaam yooyu yëpp dafa commencé, dafa cher. Mais nit ñi dañ doon dunde li taxoon tamit nit ñi mën koo muñ di toog di discuter. Maanaam état day soxla loolu parfois, maanaam ñoo xamante ni problème yi mi ngi fi mais buggut ku ci wax.
Ñu
Looloo tax ñuy def ay làmb, ay kii pour ubbi ay débat.
contre-feu mooy contre-feu
Mais débat yooyu su amut, nit ñi dañ naan nag ci aali kallaj ji,
En tout cas sénégalais
Si.
parce que nit ñu bari
yi sonn nañ de
ak
ñi ngi doon dépenser,
moom.
màggal gi waaj a ñëw.
Oh, sonn nañ.
yokk dépense, def lii, mais rendu ñu compte li xew, parce que chaque jour ñu ngi débat. Léegi sax sa ji jabar mën na la faa fekk nga nekk ci waa naan non, gis nga Sonko nii ak nii ak nii, mu ne nijaay jox ma ma dem boog, yokkal ma tuuti, nga def jàppal ci lii, mën ngaa sax dolli te doo ko yëg.
Waaw,
Yaa ngi dégg, parce que yaa ngi ci ay débat yoo xamante ni fi mu toll nii lii nga jàpp ni moom moo soxal réew mi. Non, ñaari weer a ci des, kii dina nekk candidat, du nekk candidat, parce que Ousmane Sonko ñu nekk ci débat yooyu. Pendant ce temps soble commerçant baa ngi naan taal ma rey soble bi nangam, soble bi nangam, soble ba
muy naaw rek.
Te alaaj daa yemul ci soble bi kese sax, yeneen loo laal.
soble bi yegg ci prix boo xam ni prix waaw. Mais léegi problème yooyu yëpp nag day ñëw.
Affaire oyofal baa ngi nii si bi mu génnee yàggu te gaay xaw nañ ci bëgg a dee.
Xam nga léegi nag Macky Sall lan lay defal face fi mu toll nii? Maanaam askan wi ñooy jóg nag léegi nag ne ko dund gi dafa cher.
Dëgg la.
Maanaam li daloon Ablaye Wade loolu muy ñëwaat.
émeute de la faim en 2012.
Léegi gars yi commencé kandang kandang kii ne dañoo xiif, parce que yeneen problème day am. Lii Omar wax nag ne nañ tàccu jigéen ñi, kenn du leen tàccu.
Eh waaye ndaw Samba.
Li tax duñ leen tàccu mooy sooy bu sooy joxe dépense,
Ay jàmbaar lañ de.
Waaw.
ngay joxe dépense 1000 francs, ñu di la tegal lu kii, ñu ne dund gi seer na, ba noppi ngay am la nga daan am, xamal ne sa dépense ëppoon na, dañ ko daan wàññi, daan ko nattee,
Waa alaaji jërëjëf.
Maanaam
Yow alaaji,
natt ya lañu éliminé.
waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko,
non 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 non.
Yaa ngi dégg?
waxaat ko. Nga ne non, lu waxaat ko, affaire bi ñëw na de ça.
Ça
Yow de dama ne boo daan joxe dépense 1000 francs, ñu di la tegal ceebu jën boo xamante ni bii kii la, ñu ne bagage yi yokku na, affaire yi yokku na, ñu tegalaatal la même ceebu jën bi, sa dépense ëppoon.
Waxaat ko, nga ne boo dee. Waaw. Waaw. Te même de
Jigéen ñi ay natt la ñuy dem, waaye da may déglu natt may ma,
Waa c'est parce que c'est parce que ñoom ñooy jëlaat seen xaalis di ko dugal ci
déglu ko, déglu ko,
da nga may déglu, waaye da ngay
dépense bi
déglu,
déglu, da ngay déglu,
alaaji.
déglu ko, déglu ko.
da ngay déglu, da ngeen di dem ay natt te ci dépense yi ngeen di nattee
Wàññikatu dépense.
Eh waay ndaw Samba.
seen natt yëpp ci dépense
Ci la ñuy jënd connexion,
Yow dawlin rek mënoo ko jënd si 1000
wàññikatu dépense. Xam nga
ci lañu.
francs.
dem ci kii bi jënd benn carotte, benn navet, benn supame.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Non alaaji,
mais ça litre diwlin rek ëpp na 1000 francs.
May ba dara ba no c'est que waxin la, maanaam li
litre dawlin du jar 1200.
Déedéet.
ma lay wax waxin la. Góor ñi li ñuy joxe, li ñuy joxe baax.
Maa moom bind na lettre maa moom ba tey nee na man damay dem marché jënd benn carotte, benn navet, benn.
Xam nga c'est que jigéen ñi fii la ñuy pour doole problème sooy bu da ngay jënd ceeb, jënd diw, jënd suukar, jënd meew.
Wallaay, wallaay, meew teg
Déglu ma wax la bu baax de, yooyu yëpp
Ah, yooyu yëpp
Yow mais lépp,
ci kër gi.
nga jënd ko, waaye na ma déglu ba noppi
mais yow diwlin bi rek dafa yokku.
Waaw.
di joxe dépense bis bu set.
Yaa ila
Jigéen dem jënd mbuusum xorom naan jigéen ñi dañuy jàmbaar,
Yow xorom bi léegi rek dafa cher.
dañuy jàmbaar.
Xorom rek léegi
ba pare ak naan
Léegi yow
dafa cher.
yokkal ma, yokkal naan yokkal ma.
waaw naan yokkal ba noppi di ngand ngandul. Yaa ngi dégg? Ba noppi natt bu ne ñu ne fa naam daraame. Jigéen ñi natt yu façon natt bu ne bokk ngeen ci natt bu ne teg fii ay loxo, loxo bu ngeen teg sepp ngeenub loxo, maanaam co loxo ceeb danga fu ñu
Wallahi dëgg la de. Te xool ay fukki loxo dañuy juróomi loxo bokk naa ñaari loxo. Waaw.
ça na góor ñi yokk dépense yi ça.
Billaay loolooy wax ci marché bi métti na.
fu ñu defee loxo sooy bu danga ko ceeb wàññeeku na ca dab.
Jën yi yow jën yaboy bi doon jar 100
Wax nga dëgg de. Maanaam loxo buñ bokk dagg na danga ko ceeb
Waaw,
francs sax léegi boo
wàññi.
te nag danañ fexe nag
amul 100
Wuy ma,
ba bul ne affaire yi kii bu ne daal marché moom dafa naqari.
doo ko jënd. Mu ni
Omar lii ñuy wax lépp xam na ko.
wuy ma, saay wuy ma, na wuy ma, na patron yi yokk salaire
Omar lii ñuy wax lépp xam nga ko.
non, vous n'avez rien compris.
yi, góor yi yokk dépense yi.
Merci beaucoup.
Waaw, loolu kay d'accord, garaawul, mais li saa wax am na solo.
Ma ne
Mais marché bi dafa métti ça.
Maanaam koo xam ne li nga daan joxe ngay
Marché bi moo
marché bi,
joxe.
waaw, parce que demuñu nduggi ji,
Ça man dama am
marché bi
xamuñu li fa xew.
ay xaritu commerçant.
Yéen a ngeen
waaye
Am
di joxe
da ngay déglu waaw,
xam nga
rek ñu indi taajal leen.
marché bi kay metti, marché bi n'est-ce pas, moo tax ñu teg ko ci table ji.
wàññikatu dépense yi ngeen doon,
Xam nga
Ah.
wàññikatu dépense yi ngeen doon.
dañ ne marché bi dafa metti, moo tax ñu jël marché bi teg ko ci
Boo yokku doo wàññi.
Te alaaji, li gën a métti ci góor, bu góor gi lijjantee loolu ñu dafa bëgg Dafa tiit.
table ji tey di ci waxtaanee. Mais waaw, Ah Waaw, léegi xool góor ba maanaam yow jigéen ngay yónni mu dem jënd ji, yow teg weccet bi ne à côté.
Boo ko lijjantee ñu Waaw.
Boo ko laajee mu naan la xanaa lii rek.
Waaw, góor du laaj.
Comprendre nga maanaam.
Non, bokk moom mën nañ ko.
Loolu
Dañuy randal boo fàttee ñu jël.
Sall, Oustaz Alioune Sall sama goro moo ci yàq góor ñëpp. Oustaz Alioune Sall moo ñëw naan.
Waaw.
Góor du laaj weccet.
Warul laaj weccet.
Ci laaj weccet la dëkk.
Oustaz
Oustaz Alioune Sall ci laaj weccet la dëkk.
Mais
Yaa ngi dégg.
Waaw, naan ba pare Ba pare naan góor mais ay billets yu bees ak.
moo dàqa laaj weccet ñëpp. Mayewut billet, weccet ay 200 lay joxe.
Sa jabar saa su nekk da ngaa war di jox tal weccet, waroo koo laaj.
Oustaz Alioune Sall ay 200 lay joxe.
Oustaz moo yàq kër yi de.
Aywa.
Naan góor du laaj weccet.
Naan góor du laaj weccet.
Waaw, Oustaz Alioune Sall sama goro la nag, mais loolu wur ko.
Ma ne Oustaz Alioune Sall da ngay bàyyi ba ngoon nga dem déglu ko ne ana weccet bi.
Macha Allah, kii bu bees ñëw leen li Pape Alé Niang libéré nañ ko.
Libéré nañ ah.
Alhamdulilahi rabbil
Ci fan nga ko gis?
Dan ma ko woo léegi, wax ma ko ni ma libération de Pape Alé Niang.
Ah, rési bi ñoo la ko wax. Waaw, kon alhamdulilah.
Pape Alé Niang libre.
Waaw, kon Pape Ndiaye Ndiaye li libre, alhamdulilah. Yàlla na ca ñeneen ñëpp daal dee topp.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh Bara tamit yàlla na ci topp moom.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye yàlla nañ ko libéré.
Cheikh Bara saa nee na la kaw.
Waaw, nee
Cheikh Bara bu
Incha Allah dina.
Déedéet, danee yàlla na
Génn na.
Ah déedéet, dama yàlla na génn jàmm nga ma génn.
génn ak jàmm. Yàlla na génn ak
Pape Alé Niang moo dan ma xaa wax, man nag du samay kàddu.
Non, xabaar yi moo du wér na, xabaar yi moo du wér na bu doon topp.
Non, Modou du café xibaar.
Modou du café xibaar.
Waaw, bu doon topp la moom ñu mën a.
Bu doon topp moom.
Topp moom xibaaram bu ko joxe mu ànd rek.
Waaw, macha Allah, kon léegi kon foofu neex na léegi nii. Foofu la ñëw Pa Alé génn na.
Macha Allah. Voilà.
Alhamdulilah.
Voilà.
Ah waaw.
Waaye li Alaaji Waaw, man d'accord.
Assane partagé na ma ko sax.
Assane partagé na la.
D'accord ma ko. Dund bi dafa yokk, dañoo war a yokk dépense yi. Nit ñi féex, marché yi lépp am
Dañuy bëgg ñu yokk dépense te duñu yokk njaboot, duñu yokk soxna yi ñii.
Déggal kii.
Ah.
Coupé foofu.
Ah, di yokk leen dépense te duñu yokk soxna yi.
Man moom après 2024.
Yow moom takkoo kenn yow.
Damay xool.
Yak saa yéen.
Kon nag ajaratu ba suba.
Ñu xool réew mi kan moo koy yor.
Yeneen actualité.
Espoir dina judduwaat am déet.
Jërëjëf, à demain incha Allah.
Waaye loxo yi mu ne moom.
Adja ci beneen kii, ci beneen actualité du jour.